Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابات الجب، وألقوه في غيابات الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين. قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف، ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له لناصحون. أرسله معنا غدا يرتع ويلعب وإنا له لحافظون. قال إني ليحزنني أن تذهبوا به وأخاف أن يأكله الذئب وأنتم عنه غافلون. قالوا لئن أكله الذئب ونحن عصبة إنا إذا لخاسرون. فلما ذهبوا به وأجمعوا أن يجعلوه في غيابات الجب وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون. وجاءوا أباهم عشاء يبكون. قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب وما أنت بمؤمن ولو كنا صادقين. وجاءوا على قميصه بدم كذب. قال بل سولت لكم صدق الله العظيم.
Ginnaaw bi ñu ngi nuyu kilifa yi, di ci jiital Sëriñ Fallou Bousso mi nga xam ne mooy njiitul jataay bi ak mbooleem koo xam ne wuy ji nga wooteem bi mu royaat ba ci njaboot gépp. Ginnaaw bi nag, tomb bi ñu bëgg a waxtaanee mooy atasawuf alxaqiqi fil bayaan alxadimi, noonu la ko mbokk yi tënke. Maanaam daal, lan mooy tasawuf dëggantaan? Buñ nee tasawuf, original tasawuf mooy lan, bañ mën koo xàmmee ak bu fekkee am na leneen lu ñu tudde tasawuf ci bokkut ak moom. Loolu nag mooy lan ci buñ sukkandikoo ci njàngalem Serigne Touba ak dundam. Kon noonu la ko mbokk yi tëgge woon. Loolu nag ku ne xam na ne lu am solo la ca incha Allah bu waxtaan ko di ñëwee da ngeen xam ne am na solo. Loolu duma ci xuus. Ñu tànn tamit mbokk moo xam ne kuñ xam la lool ci waar wi, rawatina waar wi mooy waxtaan lu jëm ci thème yu doon yu jëm ci lu demee nii, muy Sëriñ Ahmadou Mbacke Darou Mouhty, di sunu mbokkum daara, sunu mbokkum jàngkat ak jàngalekat, di yaraatekat, waaye tamit di xarit ci kër gi lool, bokk fi ci anam yu bari. Ñu yàgg a dégg tamit ay waxtaanam, ñu bari di ci jariñu biir réew ak bitim réew, ñu meen ko ci ay plateau yu wuute. Kooku mooy nekk suñu kanam incha Allah ngir jàllale ñu tomb am solo boobu. Kon duma guddal bala maa jël waxtoom, dañ koy jébal kàddu gi rek ci taatan ko nag ak xel ak xol, fas yéene cee jariñu tamit nag, mu bañ a doon jotaay yoo xam ne dafay romb rek jàll dem ca duñ ci jariñu. Kon Sëriñ Ahmadou Mbacké, fal tatafaddal fadilatuka mashkura.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Mbokki talibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di ziyaar bu baax suñu kilifa yi ci jataay bi, di nuyu ak a ziyaar bu baax itam suñu wayjur di kilifa ak bërëb bi di Sëriñ Fallu Buso Cumbuleen, di ñaan Yàlla mu gën ko yàggal ba taxawaay bi nga xam ne moom la taxaw ci sàmm ndonol Sëñ Masamba Kanni Buso, suñu borom defal ko ci lu kawe njort te mu ànd koog mbokk yi yépp. Waaye di jaar ci moom di siyaar sunu mbokk yi nga xam ne Yàlla daa dogal ak xaritoo am ci suñu diggante ci biir kër gi. Loola buñ ci tuddee Sëñ Masamba mi nga xam ne moo doon ubbi jataay bi ak Sëñ Seexuna doomam, ñu mën a yóbbaale ñi ci des. Ginnaaw loolu, ngir njëkkanteeg waxtu wi, dañu ne woon nañ waxtaane tasawuf al islaami fil bayaani al xadimi, noonu la ko sëñ bi tudde, mooy tasawuf rek ci sëriñ bi, nan la ko sëriñ bi jàngalee. Ni nu bëgg a tërale waxtaan wi nag mooy danañ njëkk a leeral jëmmi tasawuf buñ ko waxee mooy lan, fan la bàyyi ko, tur wi kañ la sosu, ndax yonente bi ca la nekkoon wala ginnaawam la sosu, tasawuf it mooy lan ca dëgg-dëgg. Bu loolu jàllee danañ ñëw ci sëriñ bi ci boppam, naka la jàngalee tasawuf, naka la ko jëmmale itam. Tasawuf itam ñi ko yàgg a weddi itam fan lañ yàgg a mujj ak moom. Doog a ñëw itam ci xëy na li nga xam ne ñu bari dañ koy sikke ñenn ci ay murit ñu di ko def te di ko jaarale ci biir Tasawuf. Kon dañuy njëkk a wax ne tasawuf lu am solo la. Foofu la ñuy xamee solos waxtaan wi ngeen tànn, mawdu bi ngeen tànn lu mat di waxtaane la, ndax tasawuf day lu am solo te bari ñu ko umpule, bari itam ñu ciy wax te desee dégg dëgg dëggi jubluwaayu tasawuf. Tasawuf dafa am ñaari jafe-jafe. Jafe-jafe bi mooy ñu nekk ci biiram di wane melo woo xam ni wuute naag tasawuf, tax ña ca biir, ña ca biti di leen jam. Ñaareelu jafe-jafe bi mooy ñu nekk ca biti xamuñu dara ci tasawuf nag di ko xeex ngir bëgg koo xeex rek ngir Yàlla, nga xam ne dañ ko noonu te Yàlla tax. Loolu lépp nag bu àndee ci li ñuy xamee solos mawdu bi ngeen tànn ak war gi ñu war a di waxtaane xeeti thème yu mel nii. Ndax tasawuf gàttal gi mooy buntub mucc, mucc dëgg-dëgg mëneesu ko am te laaloo ci tasawuf. Tasawuf xamle gi mooy ab xaaj la ci diine bu ci mënta génn itam. Xaaj la ci diine boo xam ne bu ci génnee sa diine manqué na, sa diine xajam na. Moom la Alquran doon tudde ak tazkiya, Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam di ko tudde al ihsaan. Te loolu leer na ca xadisu Sayidna Jibril bi nga xam ne mooy ummu sunna, ñëpp maase ci dëppoo ci. Bi Jibril ñëwee laaj yonente bi mal islaam, mal iman, mal ihsaan, Rasulullahi tontu ko ne an taabudallaha ka annaka taraah, fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Ci mujjug xadis bi Sayidna Muhammad bi Jibril demee dafa wax ne fa innahu Jibrilu ataakum yuallimukum diinakum. Jibril moo ñëwoon di leen xamal seen diine. Boroom xam-xam yi kon tëbbuloo ci ne, balluloo ci ne kon diine jëpp mi ngi ci biir xadis boobu, ndax ñett la ko laaj: iman, islaam, ihsaan. Islaam mooy xaaj bi nga xam ne xeeti jaamu Yàlla yépp moo koy lijjanti ak jëflante bi dox ci diggante nit ñi, te muy jëfi cër. Islaam mooy xaaj bi nga xam ne mooy lijjanti mbooleem jëfi saahir yi, li ngay jëf ci sa cër yi, ay julleeg woor ak jëflante bi, yooyu yëpp islaam moo koy lijjanti. Boroom xam-xam yi koy jàngale nag ñu tudd leen al fuqaha. Xaaj ñaareel bi Jibril, Sayyidina Jibril laaj Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy al iman. Iman mooy jàngale lépp lu aju ci gëm Yàlla ak la ci aju lépp, ak ci gëm yonente yi, ak gëm téere yi, ak gëm malaayka yi, ak gëm bis penc ba, ak gëmub dogal. Loolu it am na borom xam-xam yoo xam ni loolu rek la ñuy yittewoo di ko jàng ka jàngale, ñu tudd leen ulamaa u tawxid. Ñu def ci téere yu bari yoo xam ne boo demee loolu rek nga cay fekk, mooy ilmu kalaam ak ilmu tawxid. Am na xaaj boo xam ni moom it day jëm ci xeeti maqaamaat yi ngay jaar, mooy tuub ak ragal Yàlla ak wakiirlu ak yi ni demee, ak xeeti axwaal yi nga xam ne mooy dab jaamukatub Yàlla bi, ak azwaaq mooy yi muy mos di ko yëg ci biiram, mu jugal mu di ko jural mbégum xol. Loolu yi ay mbir la, xam-xam bu yaatu la boo xam ne taalif nañ ci téere yu kenn xamu nu mu tollu. Borom xam-xam yi koy jàngale ñooy as-suufiya, ñoom lañ tuddee as-suufiya. Kon ñetti xaaji lislaam yépp daa ñëw ci xadis boobu. Moo tax yonente bi wax ne fa innahu Jibrilu ataakum yuallimukum diinakum. Ihsaan nag lu yaatu la, Alquran indi na ci lu baree baree bare. Sëñ Tuubaa buñ gisee dafa wax ne imaan ba muy bañ ko laajee tariqaam bi ci lan la tege, dafa wax ne ussu tariqati al imaanu bi tawxiidi wal islaamu bil fiqhi wal ihsaanu bit tasawufi. Islaam xam-xamu tawxiid moo koy jàngale, imaan bokk. Islaam xam-xamu fiq moo koy jàngale, ihsaan nag xam-xamu tasawuf moo koy jàngale. Ihsaan nag buñ la ko doon gàttalal ñetti xaaj rek la: sa digganteeg sa boroom, ak sa digganteeg sa moroom, ak sa digganteeg Yeneen mbindeef yi ak yeneen jëf yi. Sa diggante ak sa borom moom la yonente bi waxoon: an taabudallaha ka annaka taraahu. Al ihsaanu an taabudallaha ka annaka taraahu, fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Loolu bari na lu koy jëmmal ci biir Alquran. Te loola boo ko bëggee, la ngay def mooy wattabiu ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum. Waaw. Li yabluwakumu ayyukumu ahsanu amalan. Kon ihsaan, boo bëggee dox wuti sa borom ci ñaari maqaama yi yonente bi tudd ci xadis bi, mooy an taabudallaha ka annaka taraahu. Loolu mooy maqaamu shuhud, mooy dem ba Yàlla rek ngay bàyyi xel ci lépp. Fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Loolu mooy maqaamu muraqaba, mooy Yàlla mi ngi lay gis ci lépp ak ci foo mën a ne ak ci anam goo mën a nekke, suñu borom mi ngi jandoog yow. Wa huwa maakumu aynama kuntum. Yëg-yëg boobu nga yëg, loolu ihsaan moo koy jàngale, nan ngay def ba àgg foofu yi. Waaye ihsaan it da cee bokk, muy tasawuf da cee bokk it jàngale sa diggante ak sa moroom, nooy ànd ak nit ñi, say ñaari wayjur, say jege ñaale, jullit ñëpp, mbindeef yi, naka ngay jëflanteeg ñoom, ndax ku ci ne am nga noo war a jëflanteeg moom. Waabudullaha wala tusriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsanan, idfa billati hiya ahsanu sayyi'atan nahnu a'lamu bima yasifuna wa qulu linnaasi husnan, man jaa bil hasanati falahu xayru minha wa man jaa bi sayyi'ati. Maanaam aay yi ma wax yépp day jëmmal wetu ñaareel gi nga xam ne mooy jëflante bi dox sa diggante ak nit ñi, rawatina ñi la gën a jege, say wayjur, say jege ñaale, ñi nga bokkal dëkk, ñi nga bokkal kër, ak mboolem koy jëflante rek ci mbindeef yi. Ñetteelu wet gi ci lixsaan mooy sa digganteeg li ngay jëf. Yonente bi daana wax ne inna Allaha yuhibbu ida amila ahadukum amalan an yutqinahu. Mooy li mu wax ne inna Allaha kataba al ihsaana ala kulli shay, maanaam ihsaan day dugg ci lépp, génnul ci dara. Kon tasawuf gàttal gi mooy moom la yonente bi doon tudde ihsaan. Borom xam-xam yi gëstu ko, ku ne xam na ne diine jëpp ca njëlbeen jenn la woon, lenn la woon itam, yonente bi daa ko jàngale. Ginnaaw bi la am ñu topp benn bànqaas bu ñu tudde imaan, di ca gëstu ba def ci téere yu bari, ñu tudde ko xam-xamu tawxiid. Am ñu topp benn bànqaas bu ñu tudde fiq, di ca gëstu, dajale mboolem la ci yonente ba wax ak la ca aju, ba géeju ca, ñu leen di tudde ay fuqaha. Ihsaan it noonu la demee, am ñu topp beneen bànqaas boo xam ne day yittewoo jëfi xol yi. Kon ihsaan muy tasawuf mooy liy mottali diine yi nit ki, mooy li tax sa diggante ak sa borom jag, mooy lii tax sa diggante ak mbindeef yi jag, moog lii tax, mooy lii tax doo am ak jafe-jafe benn mbindeef. Waxuma la doomu aadama, waaye mbindeef yi sax doo am ak ñoom jafe-jafe, benn mbindeef rek. Te mu bari lool ay meññet, ay meññet. Alquran tuddal nañu yu bari yoo xam ne suñu borom muxsinoon yi la ko dig, mooy ñiy dund ihsaan, ñiy dund tasawuf. Inna Allaha yuhibbul muhsinina, wallahu yuhibbul muhsinina, inna Allaha maa alladina ttaqaw walladina hum muhsinuuna. Mooy Yàlla da leen a bëggal boppam, di ànd ak ñoom maiya xaasa boo xam ne bokkut ak bi mu ànd ak ñëpp. Laa yudiu ajra al muhsinina wa bushra lil muhsinina. Di leen defal ay bushrayaat, mooy di leen wan ci gént ak lu dul gént ay mbir yoo xam ne day dalal seen xel, di leen defal tawfiix yu rëy ci seen dund, barke bu rëy ak leer bu rëy goo xam dañ koy dund ci seen biir. Te loolu li mu leen di fay rek mooy lam fayoon yonente ya fi mu ne: salaamun ala Ibrahima kadalika najzi almuhsinina, salaamun ala ali yasina inna kadalika najzi almuhsinina. Gis nañ sax mu wax ne lahum ma yashaa'uuna inda rabbihim dalika jazaau almuhsinina. Léeg-léeg nga dégg ci sëriñ bi ñu ne la Yàlla da ko jox, am na fu wax ne suñu borom jox na ko xaliba kun, mooy jox na ko li ñuy wax kun fa yakun, mooy lu mu bëgg Yàlla fekk ko ci. Loolu yi suñu borom a ko njëkk wax ci Alquran: lahum ma yashaa'uuna inda rabbihim. Loolu mooy kun fa yakun, laka ma tashaa'u indi. Loolu mooy loo bëgg ma fekk la ci. Moo tax sëriñ bi gis ngeen ci tabam, Sëriñ Tuubaa doon ko tabe, danañ ci ñëw. Bu ñu gisee, yaakaar naa bis bi ñuy màggal, dañuy màggal Bu ma juumul, bis bi sëriñ bu mag bi wanoon sëriñ Masamba Kanni Bousso Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, du noonu la? Waaw, kon loolu xam ngeen ne maa sëñ bi la ko suñ borom defaloon tawfeex jooji la sukkandiku ba nag di ci joxewaat nag. Gis nañ ñu mu wan al lawxul mahfuz, gis nañ ci biir mag ñi ñoo xam ne defaloon na leen fu waxtu julli jotee ñu janloo Kaaba ga, xam ne waxtu jot na, doo ko tàmbalee julli, ak yeneen ak yeneen. Kon jëmmi ihsaan ak tasawuf suñu borom da cee dige lu bare bari. Jëmmi tasawuf nag, borom xam-xam yi dañ ko yàgg a xaaj, maanaam jëmmi xam-xam rek ñaari xaaj la. Dafa am xam-xamu zahir ak xam-xamu baatin. Ñenn ñi di ko tuddee ilmu zahiri wal batini, ñenn ñi di ko tuddee ilmu diyanati wal qada, ñenn ñi di ko tuddee al xaqiqa wa sharia. Waaye tur yi benn la, mooy ñaari xam-xam moo am: xam-xam boo xam ne day lijjanti mbiri zahiri ak xam-xam boo xam ne day lijjanti mbiri baatini. Mbiri zahiri mooy mbooleem jaamu Yàlla yi, julleeg, woor ak laab ak aj Makka ak jihaad ak xudóot yeeg mbirum passé ak mbirum njaay ak mbirum sëy ak mbirum fayonto, yooyu yëpp xam ngeen ne fiq moo koy jàngale. Boo duggee risaala yii rek nga ciy fekk. Waaye am na beneen xeetu xam-xam boo xam ni day yittewoo jëfi xol yi, jëfi xol yi, te mooy gëm Yàlla ak yaqiin ak dëggu ak sellal ak maarifa billahi ak wakiirlu ci suñu borom ak bëgg Yàlla ak gërëm ko ak tudd ko ak sant ko ak ragal ko ak bàyyi ko xel ak di xalaat ci moom ak muñ ak doylu ak féetale sa lépp suñu borom ak jege suñu borom ak wajdu ak jàq ak wajalul qalbi di suñu borom, ida dukira Allahu wajilat qulubuhum. Maanaa yooyu kenn ku ne mën ngaa dem ba àgg ca, waaye nag daa amu yoon. Xam-xam bi koy jàngale moom la ñuy tuddee ilmu al batin, ñeneen ñi ko tuddee ilmul qada, ilmul diyaana bokk, ñeneen ñi ko tuddee ilmul xaqiqa. Nga xam ne lii ay yëg-yëgi xol la, doxub xol la. Xam nga suñu borom moo ne woo fa firru ilallahi saari'u, maanaam suñu borom moo ne daw leen wut si ba. Daw boobu nag ak dox boobu, ku ne xam ne du doxub zahir, doxub xol la. Moo tax xol bi dafa am ay jikko yu bon yoo xam ne mën na cee bóof, mooy li suñu borom di tuddee baatinul ismi wa daru zahiral ismi wa baatinahu. Lu mel ne rëy, mën ngaa bàyyi bakkaar yu rëy yu mag yépp yi ñu xam yu zahir yi, doo naan sàngara, doo njaalo, fekk yow doo dugg àjjana ndax sa xol jagut, da ngaa rëy. Yonente bi nee na ku am dara ci rëy doo dugg àjjana moom. Laa yadxulul jannata man kaana fi qalbihi misqaalu darratin min al kibri wala min kibr. Lu mel ne rëy ak naw jëf ak waru ak yëg sa bopp, jàpp ne yaa gën nit ñi, ak nay ak mer, gaaw a mer, ak ngistal ak nuuru ci mooy Yàlla masalan, ak bëgg di fayantoo ak kiñaan ak soxor ak wor. Xeet yooyu ay jikko la yoo xam ni bu nekkee sa xol, ëllëg nga mucc fi ne danga dana jafe. Suñu borom dafa wax ne ëllëg moom la fay tax a mucc ma illa man ata Allaha bi qalbin salim. Xol bu jag rek nga fay indaali mën a mucc. Xol bu jag nag, xam-xam bi kese moo koy jàngale, muy xam-xamu tasawuf. Moom la sëñ bi waxoon: al ilmu inda al ulamai yanqasim li zahirin wa batinin sirran kutim, zahiruhu al muslixu lil amali wal batinu al muslixu lil axwali, fa awalun bismi tafaquhin du'i wa thani anhum bi tasawufin wa'i. Nee na xam-xam ñaari xam-xam la, benn bi day jagal sa kaw, waaye benn bi sa biir lay jagal, te mooy xam-xamu tasawuf. Wax nag ne fa man ila ixlaali lawalin tama halaka fi dunya bi xukmi ulama. Xam-xamu zahir boobu nga xam ne mooy julli yeeg woor yooyu moom, boo ca gàttañ loo wala defoo ko wala nga am ca maanaam def nga xotti war maam, nee na fii ci àdduna dañ lay faate, ndax fuqahaa yi dañ lay atte moom léegi faat la. Waaye beneen xam-xam bi nag nee na boo ko neenalee ëllëg ngay alku. Wa man yakun bi thaani daa ixlaali yahlik gadan bi xukmi dil jalaali. Ëllëg ngay alku ndax da nga fay dem yóbbaale fa xol bu taq, te foofa suñu borom nee na yawma laa yanfau maalun wala banuuna illa man ata Allaha bi qalbin salim. Kon tasawuf mënu la ñàkk. Ku ko neenal rek neenal nga xaaj bu rëy ci diine ji boo xam ni ci la mucc aju, mooy lubbul islaam wa jawharuhu.
Foo gis ku mucc ëllëg itam laaloon na ci tasawuf. Ñu ñëw nag ci feeñu tasawuf. Tasawuf mooy la yonente ba doon dund, léppi diine benn la woon. Ginnaaw yonente bi, Ibnu Xaldun ci muqaddima bi wax na ne dafa bari ay futuxaat ak mbiri adduna yu bari tàbb si, xéewali adduna yi tàbb si, ñu bari wuti adduna. Ña desoon ca la yonente bi nekkoon bàyyi woon ko fi, ñooñee lañu tudde as suufiya al mutasawifa. Loolu leer na ci muqaddimatu Ibnu Xaldun, wax ne wa asluha al ukufu ala al ibadati. Dafa wax sax ne anna tariqata haulaai al qawmi lam tazal inda salafi al ummati wa kibaariha min alsahabati waltabiina wa man baadahum tariqata alxaqi walhidaya, wa asluha al ukufu ala al ibadati wal inqitaau ila Allahi taala wal iraadu an zuxrufi dunya wa zinatiha. Ba ca mujj ga mu wax ne fa lamma fasal iqbaalu ala dunya fi alqarni althani wa ma baadahu wa janaxa annaasu ila muxaalatati dunya, ixtassa almuqbiluuna ala alibadati bismi suufiyati wal mutasawifa. Ci xarnu ñaareel bi adduna daa dugg si, ñu bari nekk ci nguur gi di lëñ lëñ ak xëccoo ak wut adduna. Ña desoon nag ca la yonente bi nekkoon, nee na ñooñee lañ tuddee as suufiya. Kon baat la boo xam ni baat bi rek daa yegg da moo njëkk a feeñ mboolem yu bari yi ngay dégg ci yoo xam ni ginnaaw bi la feeñ. Gis nañ Sufyaanu Sawri di sëriñu imaam Ahmad ibnu Hanbal, génn àdduna atum 161. Daana wax ne lawla Abu Haashimin Suufi maa araftu daqaiq riya. Nee na sew-sew yi nekk ci ngistal ci Abu Hashim as-Suufi laa ko xame, bu du woon ak moom du ma ko xam mukk. Te Abu Hashim as-Suufi mii, man gis nga as-Suufi la wax. Lii da nga ko fekk ci al-Fatawa al-Hadithiya bu Ibnu Hajar al-Haythami ak Sifatu Safwa bu Ibnul Jawzi. Am na sax ku jiitu ko, am Alxasanul Basri, ku ne xam na ko, di taalibeb Sayyidina Ali ibnu Abi Talib, daana wax ne raaytu suufiyan fi lmataafi fa aataytuhu shay'an fa qaala ma'i arbaatu dawaaniq. Neen damaa ñëw ci kaaba gi di wër, fekk fi ab suufi, ma bëgg ko jox ab sarax, am lu ma ko jox, mu ne ma man kat maa ngi ñeenti 15, doy na ma sëkk. Ndax suufiyanke yi mosuñoo yittewoo maanaam lu bari mi ngoog. Kon baat bi rek teel naa feeñ, mën nañ ne daanaka mook saxaaba yi ñoo xaw a ànd. Gis nañ sax ku mel ne Musaawir al Warraq génn àdduna atum, Xasanul Basri mi ngi génn àdduna atum 110, Musaawir al Warraq mi ngi génn àdduna atum 150. Ñoo ñëpp ñoo njëkk génn àdduna Sufyaan Thawri. Waaye Musaawir mi ku ne xam ne ci borom asxaabu sunan yëpp ak imam Muslim génneel nañ ko xadis, bokk ci ñi nga xam ne ñoom lañu sukkandikoo ci xadis. Gis nañ ci wayam mu wax ne tasawafa kay yuqaala lahu aminu wa ma yaani tasawufa wal amaana wa lam yurid al ilaha bihi walakin araada bihi tariqa ila al xiyaana. Nga xam ne tasawuf daa mel ne ci saqaafa jamono joojee moo doon ak mbaax la woon. Mu ne kii day wane ne tasawuf ci la ne, fekk nag moom da ciy nekk nekkul rek, waaye nekku ci, ndax moom baaxul, ndax tasawuf moom ñi ci ne moom duñ wor, te moom day wor. Kon tasawuf lu yàgg la, alquran moo ko jàngale, tudde ko tazkiya ak mujahada. Ci alquran la ñuy fekk wa jahidu fillahi xaqa jihaadi. Al jihaadu fillahi bokk na jihaadul qitaal. Ku ne xam na ne jihaad yeex nañ koo digal yonente bi. Ay yi wàcce Màkka yépp tey wax ci jihaad yépp jihaadu nafsi lay wax, ak jihaad wa jahidu bihi mooy jihaad bil quranil karim jihaadan kabiran, ak walladina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana. Moom la yonente bi waxoon ci xadisu imam Ahmad ne al mujahidu man jahada nafsahu lillahi aw fillahi. Kon jihaadu nafsi ayat yi koy wax yépp ci alquranul karim ak ci xadis yonente bi, rawatina yi njëkk Makka, yi jamonoy Makka njëkk Madina, yooyu yépp ci jihaad bi nga xam ne moom la sufiyanke yi def ngir xeex ak seen bakkan ba génne ci mboolem jikko yu bon yi, dugal ci mboolem jikko yu baax yi, ci lay wax. Tazkiya itam noonu, tazkiya gis nañ Sayyiduna Ibrahim alayhi salaam moo ñaanoon sunu borom tabaraka wa taala ne ko rabbana wabaat fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatik wa yuallimuhum alkitaba wal hikmata wa yuzakkihim.
Ñaan suñu borom mu wàcce ci biir jaam ñi ak i sëtam koo xam ni da leen di jàngal diine suñu borom, di leen tëskiya. Xam nga tëskiya la mujje foofu. Bi suñu borom di nangu ñaan gi, gis nga tëskiya la jiital. Dafa wax ne laqad manna allahu ala almuminina is baata fihim rasula min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba. Maanaam tëskiya la jiital, mooy koo xam day defar seen ruux, di leen tërbiya, booleeg di leen jàngal. Ndax njàngum kese lu am solo la, waaye nag doyut. Nit ki mën naa jàng ba noppi mujj fu ne, waaye ku ñu yar, yar sa xol, yar sa ruux, ci mbaax rek nga jëm. Waaye tëskiya boobu it nag, ku ne xam na ne mënaloo ko sa bopp. Kenn ku ko mënal sa bopp, bu fekkoon kenn ku ne mënal na ko sa bopp, du aaji sunu borom di yabal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy tëskiya gaañi. Kon tëskiya dafa am aw yoon woo xam ni ka la ca jiitu am ci tajriba, xam ko, xam pakk yi, kookee moo la ca mën a teete. Loolu moo tax ñu wutub sëriñ. Te loolu gis nañ ci alquran, ànd gii nu ànd ak sëriñ si, suñu borom moo ko wax, lépp tasawuf ci alquran la ne, amul lenn loo xam ne mën nga ne ci tasawuf ne lu nekkul ci alquran, amul. Suñu borom moo wax ne wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Maanaam ku Yàlla nëmmuta jubbanti, dala dul booleeg waliyun murshid, mooy waliyu wu lay jubbanti. Gis nañ Sayyiduna Muusa alayhi salaam di yonent, suñu borom yabal ko ci jëmm joo xam ni ba mu ñëwee dane ko hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ullimta rushdan, mooy irshad boobu. Wax ne wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshidan, murshid la la Yàlla dul booleel. Seydina Moussa bi mu ñëwee, irshad boobu mel na doon sàkko ci Seydina ki ñuy wax Alxadir wala Alxudar, waaye moom dana ko yow innaka lan tastatia ma'i sabran, mënunoo ànd maa yow. Wa kayfa tasbiru ala ma lam tuxit bihi xubran, ndax li may def doo ko xam, te man bëgguma ko diingat mbaa kuy jàmbat. Ndax yoonu tërbiya bokkut ak yoonu jàngale. Jàngale moom da ngay laaj ñuy tontu. Tërbiya nag da ngay roy, da ngay topp ci ginnaawam rek. Maanaam ki lay jàngal da lay wax ne boo bëggee dem jumaa ja, fii ngay jóge jaar fii, boo demee ba mu yàgg nga jàdd, boo gisee ab pëno nga jàdd ca wet ga, boo gisee nga jàddaat. Xam kooku fi ne mën ngaa dem, waaye mën ngaa bañ a àgg jumaa ja fi ne. Ki lay tërbiya rek da lay wax ne kaay nu dem, nga topp ci ginnaawam, amul laaj. Jéego bu mu seq nga teg, fu mu teg tànkam nga teg fa tànkam, bu yàggee ngeen àgg, mun la jumaa jaa ngi nii. Mooy ha anta wa rabbuk wa anna ila rabbika al muntaha. Kon Sayyiduna Muusa, jaamu Yàlla boobee, gis nga dana ko fa in ittabaatani fala tasalni an shay'in hatta uhditha laka minhu dhikran. Bu laaj ba gis ngeen fa mujj, fañ mujj ñoom. Kon amub sëriñ it, alquran moonu ci woo jëm: wattabi sabila man anaaba ilay arrahmanu fasal bihi xabiran. Fi ne boo bëggee ñaan say aajo moom, wax na ne ida saalaka ibadi anni fa inni qarib. Waaye xam Yàlla ak dem fa sunu borom, loolu boo ko bëggee moom danañ la arrahmanu fasal bihi xabiran wala yunabbi'uka mislu xabir, wala yunabbi'uka mislu xabir. Maanaam fi ne xam-xam, mag ñii topp na Sëñ Tuubaa, amut ku leen ëpp xam-xam, ku leen gën a géeju ci xam-xam. Loolu mën nañ cee joxe misaal borom bis bii rek, muy sëñ Masamba Kanni Bousso bi. Ku gis diiwaanu wayam bii ak liñ ci jot a dajale, di nga xam ni maanaam ci xam-xam moom bariwul ñu ko ci sut. Te gis ngeen mu bàyyi loolu lépp, jébbal boppam Sëriñ Tuubaa, seey itam ci bëgg Sëriñ Tuubaa. Gis ngeen dëkk bi Daarul Xadiim la ko tudde, muy kër Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa itam jaar ak ñoom fa yonente ba daa jaar ak saxaaba ya, bañ gis ci ñoom melo yoo xam ni doo ko gisati ci kaw suuf. Sëñ bi ca saxaaba ya la mujjoon. Li sëñ Masamba mi nettali ci li mu bind ci moom ne dafa doon siyaare sëriñ ba bis, nee na dem ba jege njéeréem, wàcc di julli yoor yoor. Gis ngeen rek niñ fonke, waxuma la farata yooyu, naafila yi, Yépp lañ daa def. Di julli yor yor, fekk yoroon na ñaari dërëmi ngurdu bu ma juumut. Ñaari dërëmi ngurdu ca jamono jooju ku ne xam na ne alal ju rëy la, alal ju bari la. Nee na ba mu demee, ba mu jullee ba noppi ba dem di siyaar sëriñ ba, xool ndekete ñaar dërëm ya rot na ca fa mu doon jullee, mu dëpp ñëw di ko xool. Bi mu ñëwee di gis ñaari dërëm yi fi mu rot, mu xool gis fa beneen dërëm, muy ñetti dërëm, mu xam ne am na ci boo xam ne moomu ko. Mu ne fa ñukk ñaari dërëm yi ak dërëm boobee dem, ndax bëggut a jël dërëm boo xam ni bokkut ak bu mu moom di ko yóbbul Sëriñ Tuubaa addiya. Te dërëm yi dañoo nuroo ba xamewu ci ban la moom ak bu mu moomut. Seetal googu sàmm rek. Ñu bari bu doon ñoom da nga ñëw jël sa ñaar kamaando ba maanu day ñaar jël ñaara moom dem. Am na ñoo xam ne moom saa yi bu ñett ñëpp nga jël naa dama koy sarxe wala waa ji bu ma ko defal ko ci perle. Kon jëmmi tasawuf fi ne mënoon nañoo fi ne boo doon jël dundu Sëñ Masamba Kanni rek di ko jàngale fi ne daa doy dëgg dëgg tasawuf Sëñ Tuubaa. Kon tasawuf loolu rek la. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci xadiisam bari na luy tegtale ne amub sëriñ daa mënta ñàkk. Yonente bi Seydina Abu Darrin al-Ghifari mas na ko laaj ne ko: ar rajulu yuhibbu al qawma wala yastatiu an yamala ka amalihim. Nit a ngi koo xam ni daa bëgg jëmm te mënta jëf la muy jëf. Yonente bi ne ko: anta yaa Aba Dar maa man ahbabt. Ki nga bëgg kooki bul sikk ne du ngeen teqali ko mukk, du ngeen teqali ko fii, du ngeen teqali ko fële. Am na beneen riwaaya boo xam ne yuxsarul maru maa man ahab. Ndax nit ki la yonente bi waxoon, ar rajulu ala diini xalilihi. Waaw, Seydina Handala gis nañ daana wax ne benn bis dafa jóge ca yonente ba dem këram, fekk nee na bu ma nekkee ci yonente bi xaal bi ma yëg ci sama xol day yéemu. Ma dem ci kër ga foog xale yi nekk ci mbiri kër yi, xaal ba dem, ma génn nag ne naa ko jàmbat yonente bi. Bi mu dajeeg Seydina Aboubacar ne ko: naafaqa Handala, Handala de am ni naafiq la. Seydina Aboubacar ne ko: lu tax nga wax loolu? Mu ne ko: bu ma nekkee fi yonente bi dinaa yëg xaal boo xam ni day yéemu ci mbiri xol, waaye bu ma fa jógee ba dem kër ga rek mbir mi soppi ko. Mu ne ko: yow loolu yi nga yëg, man it moom laa yëg. Léegi nan dem laaj ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi ñëwee yonente bi ne leen: law kaanat takunu qulubukum kama takunu inda dikri la saafahatkum almalaikatu xatta tusallima alaykum fi turuq. Beneen riwaaya bi day wax ne: walladi nafsi bi yadihi law taduumuuna ala ma takunuuna indi wa fi dikri la saafahatkum almalaikatu ala furushikum wa fi turuqikum. Bu ngeen nekkee fi man, xaal bi ngeen di yëg, bu ngeen ci doon sax, malayka yi dañuy saafu anteeg yéen ci digg bëccëgu ndara kam. Loolu la ñuy yëg ne kon am na jëmm yoo xam ne boo toog ak ñoom seen xol day communiquer ak sa xol, lenn ci leerug seen xol di dugg ci sa xol. Gis nga soj mii rek fi ne boo sojee am na ñoo xam ne boo toog ñoom wàll leen ko sëñ bi. Nitu Yàlla kay leer gam yor ci biiram, boo toogee ak moom mu am lu mu la ci wàll. Am na ñoo xam ne boo jotaay ak ñoom, maanaam yàgg jotaay ñoom diir su néew rek da nga daal di jag, nga gis sopp gu rëy am ci sa dund. Am na ñoo xam ne boo leen tegee bët sax, du yonente bi boo wax ne: laa tamassu naaru musliman ra'aani aw ra'a man ra'aani. Laa tamassu naaru musliman ra'aani aw ra'a man ra'aani. Loolu mi ngi ci Sunan Tirmisi, Abu Isa Tirmisi, Muhammad ibn Isa Tirmisi wax ne jullit boo xam ne teg na ko bët du dugg sawara mukk. Kon gina am na jëmm joo xam ne boo gisee doo lakk. Xam nga Yàlla sëñ bi dafa bari le, moo tax ànd akub sëriñ day lu mënta ñàkk. Sëriñ nag borom xam-xam yàgg nañ cee wax, jëmm lay doon joo xam ni moom day amub sëriñ moom it ñu am fuñ ko jaarale mu doog laa mën a jaarale fenn. Mu xam itam fam lay jaarale itam ginnaaw ba mu xamee xam-xami sariya ak la ca aju lépp. Bu ko dee sëriñ si itam ñoo mën a ràññee xeeti bakkan yi. Ku ne xam ne ne tolluwaay yi wuute nañ. Am na foo xam ne boo fa toll sa bakkan bakkanu kéefër lay doon daanaka.
Du nangu Yàlla, du nangu lu jëm ci Yàlla, lu bon rek lay bëgg. Foofu boo nekkee ab jullit nag mën nga caa génn moom, waaye jullit bi it mën naa nekk ci an nafsul lawwaama. Yooyu yëpp Alxuraan a ko jàngale. Laa uqsimu bin nafsi lawwaama, an nafsu al ammaaratu bi suu i boog laa wax. Al ammaaratu bi suu, bakkan boo xam ne lu bon rek la lay digal. Waxtu ne sa bakkan da lay jëmee ci bànneex yi nga xam ne neexut Yàlla. Da la xool lu bon, di la ko digluloo, di la ko waxloo, di la ko jëfloo. Bakkan boobu yi, borom xam-xam yi tasawuf yi yàgg nañu jàngale ay meloom, dafa am nu ñu koy xàmmee. Mooy borom day nay, day xër ci àdduna, day guddi mébét itam, day topp bànneex itam, day iñaan itam, day sàggan te day mën a mer. Foofu yi boo àndeek ñoom dañ la fay génne, dugal la ci beneen xeetu bakkan, mooy soppi sa tolluwaay, yóbbu ko ci an nafsul lawwaama. Nafsul lawwaama dafa ami melo, ñoom it duñ koy xàmmee. Yii yëpp seeni mustalahaat la. Xam nga mutasawwifa yi dañoo def tajriba bu rëy ci jamono yonent ba léegi, dajale ay tajaarib yoo xam ni soo duggul seen biir mënoo ko xam. Nafsul lawwaama dañuy wax ne mooy koo xam ne day yedd, day bari ay yeddaale. Ni muy yedde boppam nan lay critiquer ñi ci des nag, day bari critique moom, ñëpp lay critiquer, kenn du jag fi kanam. Waaye day jëfloo xalaatam itam, day mën a naw jëfam itam, waaye day mën a, dégg nga, maanaam lu waay wax lu mu àndul rek day daal taxaw sa kanam, i'tiraad, day bari ngistal itam, ar riyaawul xafi itam da ko yomb, ak xubbu shahwa wa suhra itam, day bëgg a siiw itam, day bëgg a siiw. Foofu itam sëriñ bi bu ngeen yàggee mu génne la fa, dugal la ci al nafsul mulhama. Wa nafsi wa ma sawaaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Nafsul mulhama wax nañ la, ñoom it wax nañ ay meloom, mooy ku ki tollu foofu day tabe, day doylu, day bëgg xam-xam itam, day mën a toroxlu itam, day mën a muñ, day lewet, day mën a gàddu lor, mooy dañ koy lor muy muñ, ñu di ko wax lu ñaaw muy muñ, day mën a jéggale itam, day bëgg ñëpp baax itam, day nangu ngànti nit ñi, ndax day yëg ne suñu borom moo téye lépp. Day am cofeel ci suñu borom itam, bari lu muy jooy lool, bari lu muy tiit itam. Yàlla itam daanaka moo ëpp ci ay xalaatam, bëgg a dox jëm ci Yàlla, di dund xawfu léeg-léeg ak rajaa léeg-léeg, xar kanamam di belli muy bëgg. Léeg-léeg bu déggee kàddu gu neex loolu yóbbu ko fu sori, xolam tooy. Yooyu yëpp mooy màndargay an nafsu al mulhama. Foofu nag dañuy wax ne ñoom buñ fa àgg, boo fa àggee, bu fa nit ki tolloo faw dafa wuti ab sëriñ, dafa war a wuti ab sëriñ, lu ko mooy du jéggi foofu. Boo amee ab sëriñ nag ca ngay dox nag wuti an nafsul mutmainna. Foofee nag ngay tudde ab suufi. Foofee itam la fa gën a fés ci melo yooyu mooy talwin, mooy léeg-léeg nga mel nii, léeg-léeg nga tiit, waaye léeg-léeg nga bëgg nag ba doo ragal dara. Waaye nag da ngay am taalluq, shadidu taalluqi bil xaqi subhanahu wa taala, Yàlla rekk moo ko ñor. Foofu itam nit ki da koy jéggi tolluwaay boobu ba àgg ci an nafsu arradiya, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyatan. Nga xam ne ci tollu foofu moom it ay màndargaam mooy day lépp day gërëm lépp, taslim lay doxe ak yëg ne lépp suñu borom moo koy doxal, ak sant itam, li ëpp ci mbiram ci cant lay dox. Am itam ay melo yu rafet di tàmbalee feeñ ci moom, nit ñi tàmbali koo bëgg. Bu jéggee foofu nag la dugg ci an nafsul mardiya, nga xam ne ka fa toll moom fi ne dara dootu ko naqarati ci kaw suuf moom, lu waaye mën a def it da koy delloo ci suñu borom rek. Foofu nag ñooñu nag ñoo tam ñoo bari lu ñu am jafe-jafe ak gaa ñi nga xam ne moom demaguñ fenn, muy wahabiya yeeg yu noonu. Doog a dugg nag ci an nafsul kaamila, mooy li suñu borom di junj ci fadxuli fi ibaadi wadxuli jannati. Suruuti qat'i aqabaati nafsi itam ñoom ñoo koy jàngale, di la wax ne la bakkan yooyu, bakkan bu ci ne ngir nga jéggi ko dem ca ba ca des dafa am ay charte. Charte yi mooy noppi, ñimeeg, maanaam noppi ci lépp lu amul njariñ, moytu wax ju bari, ak ñimeeg xiif, xiif bu digg doomu nag, ak ñime dundal guddi yi, mooy fokk ñàkk nelaw guddi ci di ko dundal guddi yi, ak ñime bew ak wéet ngir jaamu Yàlla, ak tudd Yàlla gu bari, ak sa xol nga lëkkale ko xolub sab sëriñ, mooy amub sëriñ te sa sëriñ waxtu wu ne muy rot ci sa xol.
Nga di ko bàyyi xel, ndax sab sëriñ saa yoo xamee ne sa xel dem na ci moom rek, bul sikk ne ruuxam ak sa ruux mi ngi jëflante. Di dàq itam xawaatir yi rot ci sa, muy xalaat yi rot ci sa xel ak sa xol, ak fexe ba yittewoo sa biir baax, sa biir sell, wa tahiril baatina, ni ko Sëñ Tuubaa waxee. Yooyu yëpp mënoon nañ cee guddal, waaye kon day gën a gudd. Waaye yii nag bu amee, yii ma wax nii bu amee, moo lay jural taxliya, mooy génne ci yow mboolem jikko yu bon, moo lay jural itam taxliya doog a mën a am, te mooy jikko yu baax yëpp tàmbalee dëkk si ci yow. Loolu nag moo jur tajalli. Tajalli nag moom la sunu borom doon dunde, awa man doon junj ca la mu wax ne: awa man kaana mayitan fa ahyaynaahu wa jaalna lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas. Nuuru tajalli boobu nag moom mooy àndaaleeg yeneen leer yi, maarifa billahi wal qurbi min allahi wa naimi al qurbi min allahi wa safai ruuxi. Kon loolu gàttal gi mooy tasawuf, loolu moo indi tariqa. Ginnaaw sëriñ mën la ñàkk, moo tax nit ki dem jébbalu, kam jébbalu itam day jébbalu ci ku jébbalu ci koo xam ne yonente bi moo ko samp, comme nii nu def rek, jébbalu ci ku jébbalu ci sëñ Masamba Kanni mii, mu jébbalu woon ci Sëriñ Tuubaa, mu jébbalu ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Buum googu moo gën a gàtt fi ne ci kaw suuf. Buumuk jaayante, càllal ak jaayante, yoonu murit ñoo ko gën a gàttale ci kaw suuf. Càllalay awraad yi itam ñoo ko gën a gàttale, ndax Sëriñ Tuubaa ci moom dara wax ne yéen seenu càllala du gudd, lan yatuula bikumu sanad ana wax di mooy man maa jële ci Rasulullah jox leen. Te jaayante googu ay xéewal yu bari da cee ne, bëgguma gën a guddal, waaye jaayante sëñ bi dara gënu koo rëy fi ne ci li ñuy def. Lu mat a def la, doo ko def nag jël awraad yi ci ay càllala. Laqad radiyallahu anil muminina iz yubayi'unaka. Foofu amul lenn lu tee mën a àgg ci ngërëmul Yàlla lu may bàyyi jaayante gi rek. Fa alima ma fi qulubihim fa anzala sakinata alayhim. Sakina ginnaaw jaayante lay ñëw. Wa asaabahum fathan qariban. Fatxu ginnaaw jaayante lay ñëw. Ak yeneen ak yeneen. Kon loolu mooy gàttalu tasawuf. Boo xasee ànd ak sëriñ nag, dalay talqiin ay awraat yooyu yëpp ci yonente bi la jóge. Yonente bi moo doon talqiin saxaaba ya, talqiin na jamaa yi, talqiin na, dégg nga, ay benn benn, talqiin na jigéen ñi, talqiin na. Loolu mënoon na ci indi ahadis yu bari, waaye dañuy bañ mu gën a gudd. Tasawuf kon li muy jur, meññetum tasawuf nag mooy sa xol yaru, tahzibul qalbi wa maarifatu allaamil xuyubi, mooy xam Yàlla zawqan wa wujdaanan. Yii nga doon jàng ci téere yi, da ngay dem ba di ko dund. Xam nga téere bi moom dañ lay jàngal Yàlla kat am na, waaye naka la amam gi demee, naka la amee. Loolu moom da ngay dem bay dund amug suñu borom bi, di jëflanteeg moom ci lépp. Sa xol jag, nga mën a am muccuk àllaaxira itam, ginnaaw bi nga amee muccuk àdduna, am ngër àgg ci ngërëmul Yàlla itam, àgg ci as-saadatul abadiya. Mbir yu bari itam leer ci yow, nga mën a bëgg ñëpp itam te Yàlla rek tax. Ñoom rek it lañ gis ñu am tawféex yi di mën a dajeeg rasulullahi ci lu nelaw. Nga xam ne dañuy gis rasulullahi ci lu ay nelaw, ci ñoom rek lañ ko gisee. Nga xam ne li ko gis kenn xamul nu mu toll, ay junni junni lañ. Ñi ko ci wax nag rek fi ne, bu ma leen doon lim, boo leen génnoon ci diine ji, dara du des ci diine ji. Cheikh Abdul Qadir Jeylaani, Cheikh Muhyiddin Ibn Arabi, Abul Hasan Saadali, Abul Abbas Cheikh Ahmad Tidiane, Cheikh Ibrahim al Matbuli, Cheikh Abul Abbas al Mursi, Ali al Xawaas, Abdul Aziz Dabba, Abdul Wahab Sha'rani, Abdul Karim Siman, Abi Hamsat al Andalusi, Abdullah, Cheikh Abdullah, Cheikh Abdul Qadir ad-Dastuti, Muhammad al-Suufi, Ahmad ibn Idrissa al Maghribi, Abul Mawahib Muhammad Saadali, Abu Madian al Maghribi, Ahmadul Badawi, Cheikh Ibrahim ad-Dusuqi, Abu Saoud, ba ci ku mel ne Jalaaluddin Suyuti, nga xam ne wax na ne 70 yoon ak nangam gis na ko ci lu ay nelaw. Nee na gis naa ko mu ne ma yaa seyxal xadiis. Bari na xadiis yoo xam ne nee na ci moom laa ko leerloo. Ba ci sunu waa ji nga xam ne moom dara wax ne daama rasulullahi nusba ayni. Ba ci sëñ Masamba Kanni mii nga xam ne sëñ Tuubaa war na ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi delloo Siyaar kilifa gi ak kilifa yëpp, di jégalu ci xëy na xaabaabal gi. Sëñ Massamba moom waroon di fàttali. Kon damay dugg rek ci sëriñ bi ak ni mu jëmmale tasawuf te tënk ko. Xam ngeen ne sëriñ bu mag bi Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa ardaahu, Yàllaa ko waajal, tànn ko, def ko muy yeesal lislaam. Ni ngeen xamee ne Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci xadis bi Abu Daawud nettali, moo wax ne: inna Allaha yab'athu li hadihi al ummati ala ra'si kulli mi'ati sanatin man yujaddidu laha diinaha. Suñu Borom dina waajal xarnu bu ne koo xam ni day yeesal diine ji. Sëriñ bu mag bi nag mooy ki mujjee yeesal diine, di koo xam ni suñu Borom a ko tànn, mu feeñ rek amee melo woo xam ni wu yéemu la, feeñe ci njaboot goo xam ne ñëpp ñu yéemu la, di niti alxuraan, di niti diine, di nit ñu yàgg a sàmm te yàgg a ragal Yàlla. Di koo xam ni itam la mu jëkke woon mooy tarbiya, moom la ko Rasulullah njëkk a digal ca Mbàkke Kajoor: rabbi asxaabaka bil himmati. Bi mu ñëwee ba Gànnaar la ko jox al wirdul maxuuz bi nga xam ne mooy jëmmal tariqa ni ko gaa yu njëkkee amee woon. Ci mujj Gànnaar nag lañ ko digal mu yeesal diine ji. Sëriñ bu mag bi nag, buñ gisee mbooleem diine ji, waxoon naa ne ñetti xaaj la: imaan, islaam, ihsaan, tawxiid, fiq, tasawuf. Lu ci ne daa am lu mu ca tànn, waaye lu mu ca tànn rek bul sikk ne dara gënu koo jege bëggu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mooy la gën a jege bëggu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Sëriñ Tuubaa day koo xam ne daa seel boppam ci bëggu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Nabiyuna al Mustafa xayrul wara garadi fi kulli shay'in. Yonente bi lay dàkk ci lépp. Ba tax na ku ne xam na ne tawxiid, ilmu tawxiid dafa am ay école yu ci ne, waaye ya ca gën a dëppoo bëggu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam te mooy ahlu sunna wal jamaa, asaa'ira yi di leen jëmmal ak maturidi ak ñi dëppook ñoom, ñooñee la ci sëñ bi àndal. Muy pas-pas boo xam ni ni ko Taaju Diin Subki waxe, wax ne ijtamaa alayha saafiiyatu wal malikiyatu wal xanafiyatu wa fudalaau alxanaabila. Noonu it lu mel noonu la Izzuddin ibnu Abdisalaam wax, mooy la yonente bi nekkoon ci pas-pas. Ginnaawam Abul Hasan al Ashari da ko dajale jàngale ko. Abul Hasan al Ashari wax na ne, Ibnu Asakir ci Tabyinu Kadibil Muftari wax na ne Rasulullahi la gis mu ne ko li ma fi bàyyi ci ay pas-pas dajale ko nga jàngale ko. Loolu moo tax mu dajale loolu lépp jàngalewaat ko. Moo tax borom xam-xam yu mag yi ñëw ginnaawam ñëpp ci pas-pas boobu lañ nekkoon. Alxaafis Ibnu Xibbaan al Busti, borom saxiix bi ak kitaabu siqaat, Abul Hasan Daara Qutni saaxibu sunan, alxaakimu Naysaabuuri saaxibu mustadrak, Abu Nuaymin al Asbahaani borom xilyatul awliya, Abu Bakr al Bayhaqi, alxatibu al Bagdaadi, imaamul xaramayn al Juwayni, xujjatul islaam al Ghazali, Abu Muhammadin al Baghawi, Ibnu Asakir, Ibnu Salah, Izzuddin Ibnu Abdisalaam, al Allaama al Qurtubi borom tafsir bi, ak ñu bari ñu xamul ñi ñëw ginnaaw ñëpp ci pas-pas boobu nekk. Pas-pas boobu nag loolu sëñ bi tànnal ci wàllu pas-pas. Bu dee ci fiq mu tànnal ñu ngirum imaamu Malik. Ngirum imaamu Malik, bu leen fàtte ne ca njëlbéen ga, ca jamono yi taabiu taabiin yi, ñaari ngir rekk amoon, wala taabi'un yi sax nag ca la tàmbalee. Ñaari ngir moo amoon: mazhabu rëy ak mazhabu ahlil hadis. Mazhabu ahlil hadis mooy ñi nekkoon Madinal Munawwara, te kilifa ga moo doon imaamu Malik, moo jàngal Shafii, mu jàngal Ahmad, mu jàngal Bukhari. Kon kilifa gi nga xam ne mooy kilifa Ahlul xadiis yi, dégg nga, mooy imaamu Malik, moom la ñu sëñ bi tànnal ci wàllu fiq ngir ñu topp am ngiram. Bu dee ci tasawuf nag, moom danoo bàyyiwut ak kenn moom. Rasulullah ci moom moo ko samp, muy mu jàngalewaat tasawuf, donte nag nongul na mboolem ña ko jiitu woon. Bu dee fiq, nongul na ñëpp, a'immati fil fiqhi malikul ali wa safii wal xanafi wal xambali. Bu dee ci tasawuf it, gis nañ nongul na ñëpp, ba ci qiraat yi sax. Qiraat yi, gis nañ qiraatu Naafi la sëñ bi tànnoon. Qiraatu Naafi, Naafi moom it moo doon jiite ci jàkkay Madina, 60 at jiite na ko fa. Bu masaa di wax, day am gëtt gu neex guy bonnee ci gémmiñam. Bañ ko ko laajee, mu ne damaa gént gis Rasulullahi, mu ne ma ŋaal ma ŋaal, mu tifli ci sama gémmiñ. Boobaak léegi nag sama gémmiñ xet gu neex rek moo ci bàyyi ko. Xiraatu Naafi mooy ñaar riwaaye, riwaayatu Wars ak riwaayatu Qaaluun, moom lañuy jàng fii. Tasawuf nag, sëñ moom danoo bay wut ak kenn, moom moo ko jàngaleel boppam. Gis nañ ñi ko topp sax, tur wi mu leen jox da ko delloo ci Alquranul Karim, mooy muriduuna. Muriduuna mooy la suñ Borom waxoon yonente bi ne ko: wasbir nafsaka maa alladina yad'uuna rabbahum bilgadaati wal asiyi yuriduuna wajhahu. Yuriduuna mooy muriduuna. Te yonente bi moom, suñ Borom ci moo ko digal ne ko tënkal sa bopp ci seen biir. Wasbir nafsaka maa alladina yad'uuna rabbahum bil ghadaati yuriduuna wajhahu. Li ci gën a tawfeex mooy la mu ca teg ne wala taadu aynaaka anhum, mooy sa bët bu mu teggiku ci ñoom. Te Rasulullah, suñu Borom waxoon na ko ne ko fa innaka bi ayunina, wasbir li xukmi rabbika fa innaka bi ayunina. Mooy suñu Borom waxtu wu ne mi ngi teg bët Rasulullah, Rasulullah waxtu wu ne mi ngi teg bët murid yi. Kon sëriñ bi foofu la ñu delloo bi muy jàngale tasawuf. Gàttal gi mooy wal xaasilu suufiyu aalimun amil bi ilmihi xaqiqatan walam yamil, fa saara saafiyan min al akdaari, mumtali al qalbi min al afkaari, munqatian li rabbihi min al bashar, musawiyan dinaara aynin bil madar, kal ardi yurma fawqaha kullu qabix wala turi min batniha illa malix, yata'uha alkarimu wallaimu walbarru walaasi wa tastadiimu wa ka saxaabi wa ka qatri lmaai fi dilli wa saqi bila istisnaai, wa man yakun kadaka fa huwa suufi. Mooy day xam tey jëfe lam xam, te Yàlla rekk tax, te du jàdd mukk. Loolu di ko jural nag cell teg biir mu set ci mbooleem nëx-nëx yeeg taq-taqi biir yi, xolam fees dell ci leeru Yàlla, mu dogu wuti Yàlla. Ab deram nag mu joxe ko addiya. Lu ne waaye man ko ko wax, lu ne ñu mën ko ko jiiñ, lu ne ñu mën ko ko tuumaal, waaye ku ñëw ba jëflanteeg moom, lu baax rek ngay fekk ci moom. Tasawuf boobu moom la sëriñ bi jàngale, nga xam ne moom bu demee bay def lu baax du ci xam xeej ak seen, ñëpp la koy defal. Ni ko ker gi du xool ñi muy keral, taw bi itam du xool kër yi muy taw ak yi muy bàyyi, ñëpp lay tawal, ñi baax ak ñi bon. Sëñ bi itam tasawuf bi mu nu jàngal leeral na ne dafa teg ci ay cosaan, ay principe yoo xam ne moo ko lal, ci la taxaw. Mooy awwaluha talaazumul kitaabi, mooy ci téereb Yàlla bi, ak roy ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ak di lekk lu lew, ak di moytu mooy Yàlla, ak moytoo lor keneen, ak xaq yi nga ameel kenn ku ne ci ñi nga ko ameel nga jox leen ko, suñ boroom ak mbindeef yeeg sa waajur ñëpp, kenn ku ne nga jox ko xaqam, ak sax ci tuub, ak di gisal ñëpp ngant, ak saxal wird, ak bàyyi topp yomb yomb yi, yomb yomb diine yi, ak bàyyi tëwil bu bari, tey dox ci ak dogu ak pas-pas ak pëstéef bu kawe. Wax nañu itam ne tasawuf boobu dafa am ay ponk yoo xam ne ca la taxaw. Ponk yi mooy ñime ak nopp am noppi, noppi ci lépp lu amul njariñ rawatina, ak waxi larax, ak ñime xiif, ak mooy topp bidaa, ak fonk tuub, ak fonk foog guddi yi ak dundal guddi yi, xiyaamu layli, ak fonk beru ak wéet ngir jaamu Yàlla, ak nekk ci istiqaama boo xam ne danga cay sax.
Loo xam ne arkaanuhu naarifu minha sab'a: sumtan wa juu'an wa ijtinaabal bidaa wa tawbatan wa sahran wa usla summa istiqaamatan fa ni'mat xasla. Wax nañu itam sa bakkan naka ngay fexe ba not ko ba daan ko. Wax nañ ne bakkan moom mënta ñàkk, faw nga xeex ak moom, jihaad ak moom. Am na fu mu wax sax ne foo xam ne sëñ bi ci moom da ko giñ, wax ne hada la amriyal jihaadul akbaru. Wax nanu naka ngay xàmmee, naka ngay fexe ba daan bakkan bi. La ca jiitu mooy faw nga am sëriñ, faw nga am xarit yu baax yooyu àndal, moytu ñi ànd ak ñoo xam ne dañuy mooy Yàlla ak def lu bon. Waaye nee na faw itam nga dellu ci sa Borom tabaaraka wa taala, sukkandiku ci moom. Wax nañu itam bakkan naka lay dox ak yow, mooy njëlbeen gi day bañ a jaamu Yàlla, te loolu day xajamal ak ubudiya. Nee na bu demee ba nga nangoo jaamu Yàlla, da ciy bëgg a rax ay sikk. Loolee boo demee ba génne ko ca, day bëgg nga naw jëf ji, nga yëg ne yow def nga dara. Yooyu yëpp it wax na nan lañ koy saafara. Waxtu yi moo dul may ñu xuus ci. Gàttal gi mooy li mu wax ne bakkan boo ko bëggee not, da nga koy sëf lu ko ëpp doole ci jaamu Yàlla, xañ ko itam ay bëgg-bëggam, te sukkandikoo suñu Borom tabaaraka wa taala, tey lekk lu lew. Loolu wax na ko ci, te moytu lu lënt ak ngistal. Sëriñ bi ña ko njëkk a topp, ku ne xam ne dafa jaar ak ñoom ci yoonu tërbiya. Tërbiya googu yi Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo ko ko digal ca Mbakke Kajoor. Foofee la tàmbali di tërbiya. Waaye ku ne xam na ne murit yi da leen daa wax ne na ngeen xam ne murit jenn yitte la war a am, benn bëgg-bëgg la war a am, te mooy ngërëmul Yàlla. Idil muridu laa yuridu abadan xayra rida rahmaan. Sëñ Basiru nee na bi mu nekkee fii ci Touba, mas naa yebale ca Daaru Salaam ku ñu wax sëñ Abdoulaye Jaw, ne ko boo demee neel donga ya, neel taalibe ya, koo ci xam ne yitteem mooy adduna kese, na dem te bàyyil ma fi daara ji. Koo ci xam ne yitteem mooy àllaaxira kese, na dem te bàyyil ma fi daara ji. Koo ci xam ne yitteem mooy adduna ak àllaaxira, na dem te bàyyil ma fi daara ji. Koo ci xam ne yitteem mooy Yàlla kese nag, mu toog. Xam nga muridullahi la wax, koo xam ne iradatu wajhillahi. Muy wax ne wasful muridi tarkuhul irada li wajhi man yafalu ma man lam yurid shay'an siwa mawlaahu. Yàlla kese moo doon yitteem, moom lay dàkk ci lépp. Loolu it ci yoon woowee la jaar ak ñoom, xam le ne ab taalibe la ca jiitu mooy topp ndigal ak rafet njort ak def ndigal yi, bàyyi tere yi, ànd ak nag ay teggin. Buñ seetloo ñam njëkk a yar, yoon wam leen jaarale, mën hëj ba mu leen jaarale, boo ko doon tënk mooy ku ñëw ci moom, Sëñ Basiru neen la muy njëkk a def mooy jàngal la ak liggéey loola. Ñi ci ëpp dara nga ñëw mu dugal la ci tool yi ngay liggéey ba yu bari génn ci yow, ak tàyyel ak yëg sa bopp ak rëy yu demee noonu. Mu doog laa talqiin ay azkar, mu doog laa jox ay tudd Yàlla. Loolu it neen dalay ñetteel bi mooy dalay suub ci nga feral sa bakkan. Suub la itam ak dikrul kasiir, ni ko sëñ Mat Lamin Jóob Dagana waxee, tudd Yàlla gu bari. Sëñ Basiru neen loolu bu saxee ci ñoom, mu toog ak ñoom ay jataay yoo xam ni da leen di xamal ne yow kat gënoo kenn lu may gën koo ragal Yàlla. Xam leen nit ki li muy gënee morom ja mooy gën koo ragal Yàlla. Id akramul ibadi inda Allahi aktharuhum taqwan bila ishtibaahi. Nee na loolu it da cay boole di leen du sóob ci teggin, sàmm teggin seen diggante ak seen borom ak seen diggante seen morom. Ak murit boo ko doon misaal ci jëmm, jëmm ji mooy sariya, maanaam mooy sariya ju tege ci Alxuraan ak sunna. Waaye ruux gi mooy ay teggin. Ruuxu murit mooy ay teggin. Teggin lu mu génn rek, xamal ne murit génn na ci. Waaye sirru ak murit nag mooy bëgg Sëñ Tuubaa ak bëgg Rasulullah ak bëgg suñu borom, maanaam bëgg mooy sirru ak murit. Sëñ Basiru nee nag loolu da koy boole di jataay ak ñoom. Kon noonu la leen daa tërbiya. Loolu it bu ci ne ci yi ma wax ni mënoon nañ caa guddal, waaye jataay bi du ko maye. Bi nga xamee dem na ba jot wirdam wi itam ca Gànnaar, am na ay sàrt yum ci tegoon ci képp ku koy jël. Faw sàrt yooyu, dégg nga, nga jéem ca sa kem kàttan, te mooy am ci ndigal, di ko def ci waxtoom, xam.
Xam say farata te jàng alxuraan bis bu ne, jullit mbooloo nga fonk ko, def qiyaamul layli, woor ñetti fan ci weer wu ne, di ànd ak ñi ñu baax ñi te moytoo ànd ak ñuy mooy Yàlla mooy gu fës, ak bàyyi kabaayir yépp. Loolu moo doon sart yi nga xam ne moom la gàlloon ci mboolem ñi nga xam ne topp nañ ko te jël wirdam bi. Jëmmi wooteb sëriñ bi nag ak tasawufam, buñ la ko doon tënkal, mooy lépp dafa tegu ci alxuraan ak sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, génn ko. Amul lenn lu sëriñ bi mas a def lu juyoog alxuraan mbaa sunna si Yonent bi, amul. Murid rek suñ classe yi léeg-léeg ñu def yoo xam ni suñ njuumtey bopp la, waaye lu mu def nag njëkkewuñ ko. Loolu lu ma taxam la, danaa ci ñëw léegi insha Allahu taala. Lépp loo gis ni murid def na ko, xamal ne saxaaba jiitu woon na ko ci. Saxaaba yi nooy suñu bàyyi ci diine. Bu fekkee am na yuñ mas a def foofu rek, waaw, am yuñ mas a def yi, loolu noonu mbir mi noonu rek la. Waaye lépp ak murid ci alxuraan la, maanaam manhaj mutakaamil la. Sëñ bi dafa wax ne hadaytu bi aqdi wa tasawufi wal fiqhi iyaali bi dikri ma salaati wa bil madhi. Loolu mooy manhaj sëñ bi. Lépp diine da cee ne. Dafa yeesalaat diine ci anam goo xam ne luñ ca mas a génne rek dugalaat na ko, luñ ca mas a génne itam dugal, maanaam luñ ca mas a dugal te bu ko ci génne na ko. Waaye dafa tegu itam ci xam-xam ak jëfe itam. Yaqulu Ahmadu ila saada yad'u al-mala bil ilmi wal ibada. Dafa tegu itam ci xam-xam. Gis ku ne gis na ci biir diine ji ñaari xaaj am na ci. Am na ñoo xam ne dañuy gën a jëm ci naqlu, am ñu gën a jëm ci aqlu. Sëñ bi dañoo boole ñaar yëpp, naqlu ak aqlu. Ñu wax ne ilmun yaji bi aqlin aw bi naqli. Kon yoonu sëñ bi day yoon wu mat te sell te leer, ba noppi nag tege ci lépp di ndànkal, maanaam mbirum dooleeg xuppaate, dóor ak ray ak yooyu moom bokkul ci mbirum Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa gis na ba muy ñaan, dafa ñaan wa biya jaddidi sabil bila idan aw alami. Noonoo ak mettit ak yooyu sax doo ñaan Yàlla génneel ko ci yeesal gi mu yeesal diine. Ba mu wax ne bi iyaali bila bukaay, luy sabab jooy ak mettit daal bu mu bokk ci wooteem bi. Gis nañ mu digal murid yi ne leen lépp loo xam day indi rëng-rëng, bu leen, na ngeen ko moytu, na ngeen am teggin, sàmm teggin ak ñëpp. Bu ngeen toogee sax ña nga xam ne xamuñu mbirum baatin, nee na na ngeen wax ak ñoom ca zahir. Loolu wax na ko, mi ngi ci majmuwa bi. Daana digle itam yéenew yiw, di ko wax, di ko jëf. Moo tax woote sëñ bi lépp dafa tegu ci yërmaane. Gis nañ tubaab yi nga xam ne lu ne def nañ ko ko, 33 at ci dundam ñu yor ko ci kaw tooñ, te teewul mu jéggal leen. Afawtu li wajhillahi ma safwi kalkali. Di leen ñaanal sax aw yiw. Bu dee ci biir tarixa yi itam ak mazahib yi, sëñ bi daana da daan aaye parparloo ci lépp. Bul sikkal tarixa jàmbur, loolu lépp wax na ko. Bul sikkal ngirum jàmbur, nee na ngir yëpp dama leen a jàppee kilifa. Sëriñ yi itam, a'immati masayixi sayyiduna Jilaani wa saadali maahu Tijaani. Sëñ Tuubaa yoonu jamaal la yor. Li mu wax ne ak mahabba, yaquuduni alxabibu bil mahabba, fa kullu man ahabbani ahabba. Sëñ Tuubaa suñu Borom da koy wommat, mu dinu wommat ci kaw nag ak cofeel ak jamaal. Li mu wax ne yaquuduni lillahi xubbun wa jamaal, ilayya minhu wa lahu ni'mal kamal. Kon yoonu jamaal la, du jalaal. Jalaal moom mooy yoon wu tàng woo xam ne di nga am looy def ñu rendi la. Xam nga loolu foofu yoon noonu yorunu Yàlla musal ci yoon wu tànge noonu. Moo tax tariqa bi Sëñ Tuubaa tariqa la boo xam ni tariqa jaamia la itam. Li ci gën a kii mooy mboolem li nekkoon turux yu njëkk yi la ko suñu Borom dajaleel ci tariqaam bi. Mooy li wax ne hadi tariqati wa fiha almau taraiqi alqawmi alladina jamau. Tariqa yëpp suñu Borom da ko dajaleel ci benn tariqa muy tariqaam bi. Nga xam ne tey boo ci nekkee yaa ngi mel ne ku nekk ci yëpp. Boo koy jëfandikoo itam ci yi mu ci digle wër maaxoos beeg yooyu, yaa ngi jëfandikoo mboolem la gaa yëpp di jëfandikoo. Moo gën a gàtt ab sanad, ni ma ko waxee léegi, di dajale li suñu daa tudde munal majaami. Loolu it mënoon nañ cee guddal, waaye waxtu wi mel na ne dem na.
Ma jeexal ci ne itam jëmmi yoonu sëñ bi am nañ usool yoo xam ne ku seetlu dangay gis ne ci la taxaw, te mooy jaamu Yàlla ak sellal. Sëñ Mat Lamin dafa wax ne boo ma doon laaj lan la sëñ bi woote, dama lay wax ne ixlaas rek, sellal, looy def Yàlla kese kese tax, ak dëddu adduna, woyofal adduna ci sa xol, ak woyof mooy toroxlu ak wàcce sa bopp, tawaadoo, ak di jëfandikoo lu lew, ak di joxe ci yoonu Yàlla ak xidma. Yii nii mooy usuli yoonu murit. Mën nañ yooyu lu ci ne mënoon nañ cee taxaw, waaye day gën a gudd. Sëñ bi itam digle na ay ndigle yu bari yoo xam ni da ko jëmale murit yi. Ni mu leen diggee itam, digg na leen itam ay dig yoo xam ne yu sedd xol. Bu loolu lépp jàllee, ñu wax ne kon sëriñ bi ak yoonam wu leer woow yi moo tax nit ñi nag xemmem ko ba ñëw wut si ko, mu jaral leen lu bari, ñu bëgg ko bëgg goo xam ni gu yéemu la, mu gënal leen seen bopp, gënal leen seen lépp. Sëñ Mat Lamin Gay jëm mooy da wax naa léegi ne ak murit bu ma la ko doon tënkal mooy jëmm ji mooy sariya ji tege ci alxuraan ak sunna, waaye ruux gi mooy ay teggin, waaye secret bi nag mooy bëgg sëriñ bi, te bëgg sëriñ bi day lalu ci kaw bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ak bëgg suñu borom tabaraka wa taala. Ñett ñooñu duñ teqale koo mukk. Moo tax murit ya jëkkoon seen seenu bëgg ci sëriñ bi. Sëñ Mat Lamin Gay jëm mooy bu baax ma danaa wax ne Sëñ Tuubaa bu amoon njëg ci ni buñ ko nangu, buñ ko sañee wax, dama lay wax ne njëg gi mooy bëgg ko, bëgg gi mooy secret jariñu ci moom. Loolu it mag ña ci loolu lañ nekkoon, ci loolu lañ nekkoon, te tax na mosuñu koo boole dara. Bëgg googu nag àgg na ci li may nett lu bare bare, koo xam ni waajur la ci man, sëñ Abdou Samad, day wax ne sëñ bu mag bi ak mbaaxam àgg na ci yowmal xiyaam bu ñu fa demoon, mën naa wax suñu borom ne ko kat na ñëpp dem àjjana, bu ko defee lañ def ci li nga xam ne ay safaan la ñu sëf ma ko, man ma demal leen sawara man kese. Yaa loolu moom ak mbaaxam ko xam xolub Sëñ Tuubaa xam ne àgg na foofu, waaye nee na buñ ci àggee ci loolee sawara soosee Sëñ Tuubaa ne moo may dàqal àjjana jee gaa yene, ndax Sëñ Tuubaa nee na sawara suñ ma àjjana bu fa Sëñ Tuubaa nekkul sawaraa koy dàq. Maanaam bëgg googu yi mooy gi nga xam ne ca la mag ña nekkoon jëmbat ko ci seen njaboot. Bëgg googu nag day jur ay mbir, day jur léeg-léeg shiddatul faraxi bi cheikhi wa billahi subhanahu wa taala wa bi rasulillahi sallallahu, loolu lépp day am. Mooy njuumte yi nga gis léeg-léeg rek muy am, te foofu la ñuy jeexale. Mooy tasawuf lu yàgg la, waaye lenn am na ci, mooy ñi koy diingat ñi ci ëpp dañuy dem ba dellusiwaat ci. Wala mën naa la ci jox ku mel ne Izzuddin ibn Abdissalaam, ci njëlbeenam danaa diingat tasawuf, di wax ne nun xamuñu yoon wu may wiinu ne, te mooy fiq bii nuy jàngale. Waaye dem na ba bind ci ab risaala di wax ne kat gaa ñi na qaadu ala qawaidi sharia, ne gaa ñi nekk te kat ñoom sharia dëgg dëgg sharia ñoom ñoo ca ne, nun ci ay rusoom rek lañ ne, wax ci wax yu yéem. Mën naa cee joxe misaal ku mel ne Imaamul Ghazali, nga xam demoon na ba nekk jiite madrasa nizamiya ca Bagdad, waaye gis nañ fi mujj ci al munqid min ad-dalal, ñett li na jaar-jaar yam ca am. Mën naa cee joxe ku mel ne al faqih Ibnu Daqiq al Iid, ak ku mel ne Ibnu Ataillah Sikandari. Mbooleem ñii ma wax ñëpp, ku ci ne seen njëlbeen da nga daan diingat mbirum tasawuf, waaye da ngay dem ba xam ne lii mooy dëgg. Tasawuf doo xëy rek mu leer sa bopp, te diine ji ay maqaamaat la. Da ngay nekk ci islam, jëf yoo xam ne jëfi kaw yi rek ngay xam, te iman duggagul sa xol. Qaalat al arabu amanna, qul lam tuuminu walakin qulu aslamna. Bu iman duggee sa xol nag ngay tudd mu'min. Foofee ngay dugge nag ci aalamu, da nga am, maanaam safa ar ruuxi, doogu dox nag wuti maqaamul ihsaan. Kon jëmmi tasawuf noonu la demee. Yàgg nañ ko diingat, waaye ñi koy diingat, ku ca Yàlla nar a taw feexal, da ngay dem ba gindiku ci tabbi si. Fii ci réew mi itam bari nañu ci mën a wax ci yu mel noonu.
Moo tax kon liñ ciy wax jërul bàyyi xel. Yow mi Yàlla def tawfeex nga gindi ko ci mbirum tasawuf, gindi ko ci gaañu baax ñi, bul bàyyi xel la ca des. Ndax Rasulullahi sax lu ne wax nañ ko ci moom. Fi mu ne boo gisee gone gu tuuti goo xam ni am njàngam soriwul, ñëw di wax ci sëñ bu mag bi, loolu ab murit moom faw loolu metti la. Te bu ko def sa kanam it moom bu da nga koy duma moom, mbaa nga reyanteeg moom. Loolu moom kenn amu ci garab moom. Waaye ñooñu li mat a bàyyi xel mooy Sëñ Tuubaa, maanaam gaa ñam dase, ñam dajaloon jamono dañu ay kàngam te ñoo ko tëskiyee. Kenn mënut a sikkal mbiram wala di ko sikkal. Ku mel ne Baabul Hamdi, Baabul Hamdi, Baabul Hamdi ca mag ña la, 1888 la génn àdduna. Te daana wax ne man Cheikh Ahmadou Bamba laa mathiila lahu fil awliyaa, mi ngi ci karaamal Cheikh Ahmadou Bamba bu Mouhamadou Si. Daana wax itam ne man na maa seere ci moom ñett, mooy aalimun wa adibun wa wali. Baabul Hamdi mooy Seexu Saadaliya foofa ci Gànnaar. Ku mel ne Xaadima Jaxate Kala, ku ne xam na ko ci réew mi, 1902 la génn àdduna, ca mag ña la. Waaye gis nañ ko, daana wax sëñ bi ne ko: yow kat yaa nekkoon sunu doom, waaye tey yaay sunu wayjur ci xam-xam. Sirta kunta tilmidan wa sirta cheikha. Gis nañ baytamu am solo mi wax ne: minni li Ahmada Bamba taariki naasi xayral ilahi fa amsa sayyida naasi. Ne ko yow yaay sangub nit ñëpp. Te kii mën nañ ne ci say doomam lay war a maasal. Sëñ Ngiig Fall masalan, nga xam ne tey sëñ Jaaxo Siise fa la jànge, Alaaji Malick Si fa la jànge, sëñ Maajoor Siise fa la jànge, sëñ Mbàkke Buso fa la jànge, jàng na fa, ñoo ñëpp ko ne jaar na fa. Sëñ Ngiig Fall moom yi gis nañ mu def bayit yu rafet ci sëñ Tuubaa. Ba fa sëñ Tuubaa jaaree di dem Gànnaar, dafa wax ne: lam tabqa mu'dilatun ashkalat alayya illa wa sharahaha li. Mboolem masala yi lëntoon ci man, leeralal na ma ko bi mu fi daal a jóge. Te kii gis nga mooy sëriñu gaa yi. An sëñ Tuubaa du borom xam-xam bu ndaw. Boo dee wax ci say rek, maanaam borom xam-xam yow ñi nga xam ñëpp ci xam-xam moo leen féete kaw ci xam-xam. Nga toog ni dama koy dajji, yow sa waay, yow jàngagoo, yow jàngagoo dara, sëñ bi ne da ngay dajji sëñ Tuubaa. Ku mel ne Siidu Xuuya Kunta, sëñ Tayba Muhammad Numbe Maar Sil, kàngam yooyu, Hamid ibnu Mahmad Baba, Mahand Baba bokkut ak gi sëñ Mat Lamin di wax, kii mooy baay ba. Mahand Baba mii gis nañ wax ju rëy ji mu wax ci sëñ bi, ak Cheikh Saadu Abi, ak Babul Cheikh Sidiya, nga xam ne moom moo bind Irshadul Muqallidina inda ixtilaafil mujtahidina, di usuli, faqih, muhaddis bu mag bu ñëpp xam. Te kat wax na ci bayit woo xam ne maa ngi koy wax sëñ Masamba fan yee ne ko mosumaa gis ci mag ñi, rawatina ñi wax wax ju rëy, ku ci wax ba àgg ci waxi Babul Cheikh Sidi ji. Wax na sëñ bi ne ko, al cheikhu, maanaam Babul Cheikh Sidi danaa diingat sëriñ sax moom, du sëriñ bu jóg mu nangul la fi ne. Danaa wax ne al cheikhu fi urfi zamani al xaadiri laysa kama tasmau fi ibni al asiri, yasxabu cheikhan aarifa al masaliki yaqihi fi tariqi al mahali. Loolu Ibnu Asir wax, nee na bokkut ak sëriñ si moom, sëriñ moom léegi sa waay amatul. Waaye gis nga li mu wax ci sëñ bi, wax na ci bayit boo xam ne mosumaa gis wax ju ko gën a rëy moom ci sëñ bi wax. Li mu wax ne: wa abqaaka lil xalqi alladi bi baqaikum wa amdaadikum amdaaduhu bi baqaihi. Maanaam imdaadaati mbindeef yëpp dafa xam ne ci sa imdaad la aju, baqaawu mbindeef yëpp ci sa baqaaw la aju. Wa abqaaka lil xalqi alladi bi baqaikum wa amdaadikum amdaaduhu bi baqaihi. Bala mu wax ne acheikhu Ahmadu nicmatun awlaaha hadi alxalaiqa kullaha mawlaaha. Kon loolu ak yeneen yu bari yu ñu mënoon a indi, dañ koy dalal xel, xam ne Sëñ Tuubaa moom Yàlla ci boppam moo ko defal tawféex ci xam-xamu zahir bi, mu am ci loo xam ni mësuñ cee xam moo ndendam. Borom xam-xam ya nga xam ne ñoo dajeeg moom jamono itam ñoo ko tëskiyee ci wàllu googu, ba tax na mbiram lu leer la. Nun murid yi itam, ma daanele foofu, bari na njuumte yu xaw ci benn benn nun murid yi, waaye loolu kenn du wax ne murid yëpp ñoo koy def. Fi ne boo ñëwee Darul Xadim gii, nga gis fi waa joo xam ni feneen lay jóge, xëy na jël yëfi jàmbur, nga ne waa Darul Xadim dañuy jël yëfi jàmbur. Loolu waa dëkk bi ñoom dañuy maase yow génn wax ak yow. Maanaam mbir kenn nit ku def dara ci bërëb du tax nga ne waa bërëb bi yëpp nangam lañuy def. Loolu du maandu.
Te nag lépp loo gis murid def ko itam, borom xam-xam yi ñi ngi jàngale, mooy waxtaan yi ñuy def nii di jàngale ak di leeral. Waaye li ma leen waxoon léegi rek, lépp lu murid defit jiitu jëkkewu. Léeg-léeg ñu ne la murid bi kat léeg-léeg dañuy wax loo xam ni day ëpp ci suñ borom. Dëgg la, loolu de murid waru koo wax te di ko tey. Benn ku réer lay doon, mbaa ku xamul, ku ñu war a jubbanti wala yu deme noonu. Waaye itam mën ngaa rafet njort ci moom, jàpp ne kat mbégte ëpp, mbégte mu rëy ci xolam rek moo ko yóbbu ci loolu. Te gisoon nañ ci xadis bi imaam Muslim nettali ak imaamul Buxaari yëpp, yonente bi ci moom nettali nu jëmm joo xam ne daa nekk ci àll bi, yor gileemam, def ca ñamam ak lekkam ak naanam ak lépp, wàcc di faj aajo, gileem nga dem ci digg manding bi. Nee na mu wër, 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 gisu ko. Ba mu naagu ca, jàpp ne day faatu, nee naa tëdd fii, bu ma faatoo mu nekk sama bàmmeel. Ba mu tëddee, jekk-jekk ne xenet yem ci gileem gi taxaw ak lekk ga ak naan ga. Mu bëgg a bëgg a bëgg ba ne: "Allahumma anta abdi wa ana rabbuka." Sunu borom, yow sama jaam bi, man sa borom, maa ngi lay sant. Nga kooku sa waaye li mu wax ëpp na. Waaw, loolu shirk la bu rëy rëy, xaa nga war a anta abdi. Waaye yonente bi lam ca teg mooy axtaa min shiddatil farax, juum na ngir mbégte mu ëpp, waaye firiwu ko neneen. Loolu yi dama yaakaar ne gis nañ ci alxuraan, masalan sunu Sayyidina Muusa bi suñu borom jëflanteeg moom, arini anzur ilayka, qaala lan tarani walakin unzur ila jabali. Ba mu àggee ci wa xarra Muusa sa'iqan, falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan wa xarra Muusa sa'iqan. Ba mu jógee, ba mu xamee ba ximmali ko, dafa wax ne: tubtu ilayka wa ana awwalul muminina. Awwalul muminina, te Sayyidina Nuux moo ko jiitu. Kaanu muminan, xam nga ne, te mu ne awwalul muminina. Xam nga loolu farax la. Muy dem rek. Farax boobu lu am la, lu saxaaba yi daa dund, kenn ku dëggal ku ne di ko dund. Man la yóbbu ci ay wax ak jëf yoo xam ni yow sa bopp boo ci jógee mën nga caa am kersa. Taxul nag ñu di ko saxal, dañuy jàngale waxtu ne ak di lijjanti, waaye rafet njortu ci ab jullit dafa baax. Léeg-léeg ñu ne la murid yi, maanaam li ñuy def xëy na ci mooy Yàlla rek day bari, day am murid yoo xam ne dañu mooy Yàlla. Ah, pour mooy Yàlla ñëpp koy def, sëñ bi, da ngay mooy di tuub. Suñu borom ci wax na ne bu ngeen du doon mooy Yàlla di jégalu, ma jël leen fi indi fi ñoo xam dañuy def ay mooy, maanaam mooy kenn du ko saxal. Waaye du loo xam ni laale na dara ak murid itam. Benn murid mën na koo def dem delsi. Gis nañ ci jamono yonente ba am na saxaabi, ab saxaabi de boo xam ne dana def ñaari fan ñett ñu indi ko duma ko ngir naanum sàngara. Benn bis am ku koy rëbb. Hadis bi Buxaari moo ko nettali. Am ku koy rëbb ne kii daal, allahumma il'anhu ma akthara ma yu'ta bihi. Liñ ko indi kenn bi seen ñu indi ko fi. Waaye yonente bi dane laa tal'anuhu, bu leen ko rëbb. Fa wallahi ma alimtu annahu yuhibbu Allaha wa rasulahu. Moom ku bëgg Yàlla la, ku bëgg rasul la, moo tax bu leen ko rëbb. Lii ay njuumte la rek, waaye nag li ci Yàlla wax nañ ko ci teg. Léeg-léeg ñu ne la biir murid da ci am ñoo xam ne tey lu ne lañuy sol taq lépp. Loolu ba tey du lu ñu saxal, waaye nag fi ne saxaaba yi itam boo ci demee amoon na ku ñuy wax Julaybiib, doonoon xaritub Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ak Zahir doonoon xaritub Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne kii nii bi ko yonente bi bëggalee soxna, kenn nanguwut a ànd ak moom, ba yonente bi moo ko mujj ñaanal, ñu doog koo may. Léeg-léeg ñu ne la ci misaal, maanaam njàng mu bari, fu ñu toll ñu ngi jàng, takk rajo. Ah, loolu sëñ bi, dawiyun ka dawiyin naxli, loolu tey fekk moo ci xadis ba tey. Saxaaba yi guddi gi Madina da daa riir ci am ci jàng ak dundal guddi yi. Loolu borom xam-xam yi xadis yëpp nekk nañ xadis yu mel noonu, dama ci bañ a taxaw muy gën a gudd. Te nag leen am na lu mat a teqale, lu mat a seetlu, mooy salaatu ala nabi gu bari ab mu'min moo koy def. Ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi, waxut ya ayyuha alladina aslamu. Al muslimuna ñoom salaatu ala nabi gu bari duñ ko def. Mu'min nag mooy def salaatu ala nabi gu bari. Te mu'min foofee la ak taalibe tàmbale.
Njàng moom itam yi muy àndal jaayu beeg naan loolu it ba tey xëy na ñu bari mën nañ ko bañ a saxal, waaye nag yamiiduuna loolu gis nañ ko ci xadis yi, kama tamiidu ash-shajar, loolu gis nañ ko ci xadis yi muy dem rek. Masalan da nga gis ñoo xam ne am na murid yoo xam ne seen jaamu Yàlla demewut noonu, dëgg la, war nañoo góorgóorlu, waaye nag loolu ba tey gis nañ imam Muslim nett li ne Seydina Anas ibnu Malik nee na mas na may nekk ak yonent bi ci jàkka ji bay génn dajeeg benn waay ci buntu jàkka ji. Nee na waa ji mi ngi toroxlu lool, xeeb boppam fi kanam yonent bi, laaj yonent bi ne ko mata saa, mu ne ko ma aadatta laha, kañ la bis penc? Mu ne ko loo ko waajalal? Mu ne ko ma aadatu laha kabira salaatin wala siyaamin wala sadaqa. Man day samay julli bëriwul, samay woor it bëriwul, li may sarxe it bëriwul, walakinni uhibbu llaha wa rasulahu, waaye nag bëgg naa Yàlla, bëgg naa Rasulullah. Yonent bi dama ko ci tegal mooy anta maa man ahbabta, koo bëgg rek ëllëg moom ngay àndal. Mbir ma jeex. Mënoon na ne ko sa waay del julli, del woor, sarxe mënta ñàkk, xam nga loolu mënoon na ko wax, waaye dana ko sa waay doo def yooyu yëpp, waaye nag baax na léegi yow ginnaaw bëgg nga Yàlla, bëgg nga yonent bi rek, anta maa man ahbabta. Ma ne ñëpp mënuñoo maase ci wenn doxin. Sëñ Masamba mi li mu man bu bëggee ne ñëpp nañ ko fekk si defee noonu, loolu du dox, mënta ne. Kenn ku nekk fa mu féete ak fa ko Yàlla teg. Kon loolu yi am na ak teggin yi nga xam ne moom la mu di jëfe. Seydina Abubakar moo na ci jiitu ak Seydina Ali. Seydina Abubakar julli bi yonente bi nekkee ci tawat ji, nekk na di jiite ba mu yàgg, yonente bi génn néegam di ñëw, mu dégg jàkka ji yëngu, mu xam ne Rasulullah moo ñëw rek mu arrière. Yonente bi puus ko ne ko demal ci kanam, mu arrière ba mujj nangut a taxaw ci kanam, nangut a jiite yonente bi. Yonente bi ba dem ji julli ba noppi nag ne ko lu teewoon nga jiite? Mu ne ko maa kaana libni Abi Quhaafata an yusalliya bayna yaday rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Man doomi Abu Quhaafata rek laa, du ma julli mukk di la jiite, xalaatuma. Mi nga wax ak yeneen ak yeneen yu bare bare. Dangay gis ñoo xam ne wax ne murid yi liñ leen di jame mooy dañuy ñaan sëriñ bi, Yàlla na sëriñ bi may. Loolu borom xam bis ñu jàngale ne, bis bu set ñu jàngale ne Yàlla la ñuy ñaan ci barkeb sëriñ bi, waaye nag ki ñaan sëriñ bi itam génnul ci diine ji, génnul tawxiid itam. Rabiatu bnu Kaab, Rabiatu bnu Kaab al Aslami, ci xadis bi imam Muslim nett li, dégg nga, wax na ni dama daa nekk ak yonente bi di ko boobu aaya bu wallahu yaasimuka mina naasi wàccagut, lu mu soxla ma di ko defal. Benn bis mu génn ne ma Yàlla sunu borom tabaaraka wa taala kat sa aaral na ma boppam, wax na ne wallahu yaasimuka mina naasi, man ngaa dem. Ne ko nag sal nii, sal nii, loolu mooy riwaayatu Abu Dawud. Sal nii, sal nii mooy ñaan ma. Muslim, imam Muslim ba riwaaya nee na da ko wax ne ko asaluka murafaqataka fil janna. Asaluka, moo ne asalullaha wala asaluhu de, asaluka ya rasulallah murafaqataka fil janna. Mu ne ko ainni ala dalika bi kasrati sujud, ainni ala nafsika bi kasrati sujud. Seetal loolu rek, ñaan ma la ko wax. Mu ne ko maa ngi lay ñaan ëllëg foo ne ma nekk fa. Mu ne ko nag li ma ci dimbalee kon mooy del naafila lu bari ak di julli lu bari. Am na beneen xadis boo xam ni bu mat a taxaw la, mooy xadisu Sayidna Salamata ibnul Akwa radiyallahu anhu bi wax ci Amir ibnul Akwa. Li ma ciy rek mooy dañ doon dem ci xare, muy wayantu way wa neex lool. Yonente bi ne kookum doon, ñu ne ko Amir la, Amir ibnul Akwa. Mu ne yarhamuhullah. Am ci gaañi ku wax ne yaa nabiyallahi lawla amtaatana bihi. Imam Ahmad ibnu Hanbal nee na Sayyidna Umar ibnu Xataab moo ko wax, moo ne ko lawla amtaatana bihi. Seeta waxin woo rek, xanaa doon mënoonu dimbali, xëy defal nu xéewalu bàyyil nu ko fi. Xam ne ko yonente bi xanaa kon moo fi bàyyi gaañ yooyu buñ ko toppoon lu bari la. Maanaam loolu nag li muy jur mooy dafa am nizaamul wasaiti wa sababiyya. Boo ko xamee rek mu leer ci yow. Allahu xaaliqu kulli shay'in la suñu borom wax ci alquran, waaye léeg-léeg mu ne ahsanul xaaliqiina. Léeg-léeg Sayyidina Isa ñëw ne inni axluqu lakum, axluqu lakum. Waaw, Léeg-léeg mu ne allahu huwal waliyu, waaye léeg-léeg mu ne waliyukumullahu wa rasuluhu. Léeg-léeg mu ne Yàlla rek mooy faat, mooy dundal itam, nuhyi wa numiitu. Waaye man qatala nafsan bi gayri nafsin fa ka annama aw fasadin fil ardi fa ka annama qatala nnaasa jamian wa man ahyaaha. Comme seetlu li ma bëgg a xam ne allahu yatawaffa lanfusa, léeg-léeg mu wax ko, léeg-léeg mu ne qul yatawaffakum malakul mawt. Loolu lu dul jeex la ci alxuraan. Kon day ware ne nun daal noo ngi ci kàttan gi mooy tasawuf bi mu ne Sëñ Tuubaa mii nu àndal, Yàlla Yàlla saxal na ci. Dara gënu ko leer nag ci li ñu xam, dara gënu ko wóor itam, dara gënu koo neex, dara gënu koo baax itam, dara gënu koo sell itam, dara gënu koo gaaw itam, dara gënu koo jege itam. Loolu nag waa joo xam ni ma nga fële bëgg nu cee génne, dañ lay ñaanal yow sa waay Yàlla defal la jàmm, ndax nun noo ngi ci xéewal boo xam ne fi ne mënatuñ cee génn dem fenn. Suñu yitte ji gën a kawe daal mooy ànd ak sëriñ beeg aju ci moom. Buñ ko xasee am, fu mu nu yóbbu rek baax na. Ëllëg bu nu demee bu nu Yàlla tàmbalee sawara itam, nu nekk fa di ko sant rek. Walaw adabtani fi nnaari xatman daxaltu mutaawian wastal jaxiimi, ida kaana aljaxiimu ridaaka anni fa ma daaka aljaxiimu siwa naimi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.